Kàddu gi démb gannaaw xibaar bu tiis ba fa am nga xamante ni ab taalibe génn na ci àdduna. Tey jii ci samedi bi, ki nga xamante ni mooy gouverneur de la région de Diourbel dem na fa ànd ak ab équipe pour ñu clôturer li nga xamante ni moo di bassin boobu. Foofu la ñuy tàmbalee, waaye gouverneur bi ne du ñem ci loolu. Dem na ci fi nga xamante ni mooy gannaaw CMT tamit ci bassin boobu. Bu ñu paree clôturer ko, xoolaat yeneen bassin yi nekk Diourbel, clôturer ko. Bu ñu fa jógee tamit, ki nga xamante ne mooy préfet tamit damaa na def visite, xool li nga xamante ne mooy clôture bi ak liggéey yi fan la toll. Ñu dem déglu gouverneur de la région de Diourbel, Ibrahima Fall.
Tey jii de xanaa ñi ngi masaw rek donc njaboot googu, di leen ko jaal, di wax rek miti na donc ndax bakkan biñ nga xam ne moom lañ ci ñàkk. Waaye dinañ xam ne rek lii daaw biñ koy def it, c'était nga xam ne pour dimbale askan wi ci wàllu mbënn mi. Donc si lañ ko defee woon ba tax na soo xoolee daaw donc ci wàllu inondation ci commune Diourbel, jafe-jafe yi wàññeeku woon na. Dëgg la nag, aménagé nañ ko, mais li deuxième phase bi moo nekkoon ñu war koo sécuriser. Diggante bi nag suñu borom dogal na benn taalibe ñàkk ci bakkanam. Waaye lii nekkul ne loolu moo tax, parce que tamit ci cadre plan bi nga xam moom la ñu yore pour xeex mbënn mi, la sécurisation des bassins, donc muy li nga xam ne mooy aar bassin wu commune Diourbel yëpp, day nekk priorité ci plan d'action régional bi. Tey jii nag ñu tàmbali ko peut-être fii nga xam ne suñu borom dogal nañu li ci am, ñu war koo tëj pour sàmm également donc askan wi. Waaye nag suñ ko tëjee aussi, liñ ciy ñaan rek mooy ñaax askan wi ñu gën a xoolaat également ndaw ñi, di leen tere, di leen tamit sàmm, ndax peut-être li fi am mooy ñun ñëpp am nañ ci responsabilité. Waaye nag li ci des mooy suñ ko tëjee ba pare aussi ak grillage, ñu ñaan askan également ñu sàmm ko te bañ koo dagg, ndax su ko defee mu gën a mën a mu gën a yàgg, gën a mën a sàmm quand même njaboot gi. Waaye kon loolu dina laaj surveillance. Surveillance bi nag mënuñu guddi gu ne ñu teg ci ab benn police ci wet gi, waaye loolu askan wi seen wàllu bopp la ñuy ñaan ñu sàmmal ñu ko ba suñ ci gisee loo xam ne naka su noonu rek ñu teel ñu koo yëgal. Incha Allah loolu daal lañ ci bëggoon wax, te xam naa ne après bii mooy bassin bi njëkk, mais après incha Allah liggéey bi day continuer ci yeneen bassin yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Diourbel, ñu ànd ko nag ak DPG yi donc bi nga xam ne mi ngi nekk ministère de l'hydraulique et de l'assainissement.
Yéen ko déggandoo noonu, bassin yi liggéey boobu lañ ci fas yéene xamante ne mooy état bi fas yéene ko yëkkati, doxal ko pour clôturer bassin yi. Waaye tamit askan wi nañ gën a bàyyi xel ci maanaam aar seen njaboot yi bu baax a baax. Tukkee ne ci visite boobu nga xamante ni Baol Times demoon na fa. Waaye tamit état bi ba léegi, est-ce que lépp loo xamante ni ci wàllum lutte la contre les inondations ak li nga xamante ni mooy les moyens ñu wàcce ko ci ñi nga xamante ni mooy les autorités déconcentrées, su ko defee dara du ci daal di mën a tardé, lépp luñ gis ne këtt na jonn war kaa mën a liggéey. Mbokk yi, di leen indiloon xibaar tey ji di jaalewaat ndongo bi nga xamante ni moo génn àdduna ay mbokkam, ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana gën a kawe. Di leen jox dox daje ci yenn bataaxal. Jërë ngeen jëf.